Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi. Di ko tàmbalee nag tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir dëkk bi, rawatina ci booru penku bi. Waaye nag buñ jàllee ba ci guddi si, daanaka jëm ci bërset bi, ñu ngi seetlu peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci liy jëm ci booru sow bi, daanaka booru géej. Bu jàllee ci image satellite bi nag pour leeral xibaar yooyu le, tàmbalee ko nag ci niir yoo xam ne dinañ ko seetlu yenn saay ci li jëm ci côte bi jëm nag booru bëj gànnaar gi. Waaye booru diggu dëkk bi ak penku bi asamaan si dana xaw a leer. Dañu amee nag yeneen niir yoo xam ne dana doxantu diggante bëj saalum bi jàpp penku bi, muy booru Kédougou. Bu njaalee ba ci prévision guddik tey bi, gis nañ ko ni niñ ko seetloo démb, daanaka température yi dafay dal bu baax ci li jëm ci booru côte bi, rawatina diggante Ndar jàpp Ndakaaru. Ñi ngi xaarandi 10 degré ak 7 ci booru Ndar, 10 degré ak 9 ci booru Thiès ak Mbour, 20 degré diggante Louga ak booru Ndakaaru. Waaye nag luñ gën a dugg ci biir dëkk bi, température yi di yéeg, ñu ngi jàll daanaka ci 20 degré ak 2 jàpp ba 20 degré ak 5 ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar gi diggante Podor ak Linguère. Waaye tamit bëj Saalum bi lu ci mel ni Sédhiou jàpp Kolda. Bu njàllee nag ba ci penku bi, foofu la température yi di gën a kawe. Ñi ngi xaarandi daanaka 20 degré ak 8 ci diggante Tambacounda ak Kédougou, 20 degré ak 9 ci booru Matam, waaye 30 degré muy température bi gën a kawe moom la ñuy nemmeeku ci Bakel ci guddik tey gi. Bu njàllee nag ba ëllëg ci prévision yi ba léegi, nañ seetlu ni nga asamaan si dana leer bu baax, jant bi moo fi gën a fës, waaye dinañ amee ay niir nag yuy doxantu ci bëj Saalum bi li ko dalee Ziguinchor jëm ba Kédougou. Température yi nag boo leen ko seetloo daanaka dana néew lool ci côte bi, rawatina diggante Ndar ak Ndakaaru. Ñi ngi xaarandi daanaka Ndakaaru 20 degré ak 4, 20 degré ak 7 ci booru Ndar. Waaye nag lu ñu gën a dugg ci dëkk bi dem ci booru penk bi, température bi di gën a kawe. Ñi ngi xaarandi 30 degré ci booru Thiès, 30 degré ak 5 ci booru Mbour, 30 degré ak 7 ci diggante Fatick ak Diourbel. Waaye nag buñ jàllee gox yooyu le, température dina kawe lool, dinañ dem ba 40 ak lu teg ci gox yu jëm ci booru penku bi. Tàmbalee ko ci Kaolack, ñi ngi xaarandi 40 degré ak 1, 40 degré ak 1 tamit ci booru Kaffrine, 40 degré ak 2 ci diggante Tambacounda jàpp Kolda ba ci li nga xam ne moom mooy Kédougou ci Sénégal oriental bi, 40 degré ak 1 ba léegi ci diggante Linguère ak Podor. Waaye nag température yi mi ngi gën a kawe daanaka comme démb ni ñu ko seetloo ci penku dëkk bi, li ko dalee Matam jëm Bakel, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 3. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi ci tënk rek. Tàngaay bi dana fi des ba léegi, rawatina ci booru penku bi li ko jëm li ko dalee daanaka Kaffrine jëm ba booru Matam ak Bakel. Waaye tamit bu ñu jàllee ba ci guddi si peex boo xam ne nañ ko seetlu dina fi wéy nag di des ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru. Li moo doon xibaar yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.